Vous avez connu et aimé Let's Go Logistics pour la livraison de colis, vos déménagements et vos déplacements partout au Sénégal et en Afrique. Aujourd'hui, Let's Go Logistics s'agrandit. Let's Go Aéroport, AIBD Dakar, Dakar AIBD, prix de lancement 20 000 francs. Nga bëgg dem aéroport wala nga bëgg ñu jëlil la nit aéroport wala nga bëgg jóge aéroport ñëw, 20 000 francs dong. 20 000 francs ñu yóbbu la aéroport wala 20 000 francs ñu jël si la aéroport. Numéro bi moom la ñëpp war a am: 00 221 77 283 17 17, 00 221 77 283 17 17 ou appelez sur le fixe 33 842 92 93. Let's Go Logistique, immeuble Medoune Bang, en face du monument à la place de l'Obélisque, Dakar. Numéro bi pour képp kuy dem aéroport: 77 283 17 17. Ñoo lay jël si ba sa kër ci oto bu climatisé, yóbbu la ba aéroport wala ñoo lay jël si aéroport indi la Ndakaaru. 33 842 92 93. Profito leen, prix de lancement 20 000 francs. AIBD Dakar, Dakar AIBD.
Loolu moom fii lañ koy defee quoi, mais bee passé damaa toog naa ba ay minuit et quart et quelque yooyu.
Boobu damaa guddee nag.
Après wurus, xam nga wurus moom ba de baal la mu dox.
Waaw. Sama xarit la nag, mais yenn saa yi moom day teel a yëngal junjung yi.
Modou Mbaye sa waay léeg-léeg Omar a koy yóbbu ci kër yi sedd yi, ma wax la ko tey.
Non, moo kasa dem si kër yi sedd yi, mais Mor, keroog gis naa ko, keroog gis naa la stade Mor, kontaan naa bi ma la gisee, billaahi.
Gis naa loolu.
Yooyu am na solo, teewaay bi stade am na solo trop.
Gis naa loolu.
Dafay bokk ci gis nga teew stade liggéey si ci terrain bi. Dafay yokk sa expérience ci làmb.
Wallaay ndeysaan.
Da nga ciy gis lu nekk, da nga ciy gis façon bu ne. Da nga mën a découvrir lu nekk, am na solo macha allah.
Dëgg la.
Mais dem nañ signature ba ñëw, neex na. Déjà ñun waa 2STV ñi ngi, maa ngi ciy profité ñuy jégalu sénégalais yëpp parce que dama bëgg expliquer loolu Mor, ndax tey dañoo installé préparé jàkkaarloo boo xam ni liñ ci waajoon yàlla rek laa jël seere, macha allah dafa ëppoon. Mais mën nañ ne waaw cata ci dugg parce que fi ñu defee signature bi du foofu lañ prévoir pour defee ko fa. Fi ñu defee signature bi ñu ngi ko installé à 5 heures parce que dafa taw. Dañoo installé fi ñu tàmm defee signature noonu, installé ba dara desul lu dul mooy loolu taw bi soob.
Taw bi soob.
Gars yi désinstallé matériel bi, ñu mujjee dugg ci biir bâche bi. Ñuy ma ci nag jaaree félicité technicien wu 2S yëpp parce que mënoon na nekk bu nekkoon feneen du non du am, amul yooyu de.
Waaw.
Bu nekkoon feneen non ñu préparé ko ci plein air noonu, après pour installé waat ko télévision laa lay wax, pour installé waat ko ñu liggéey non loolu du mën a nekk.
Waaw. Day compliqué, dëgg la.
Booy yi tey dañoo def yëfu soldat lépp rek ngir bëgg a faire plaisir aux Sénégalais. Ñu ngi leen ciy félicité bu baax, di ci jégaluwaat Sénégalais yëpp, di leen wax ni tayuñu ko, bëggeewuñ ko woon noonu, bëggoon nañ mu gën a neex, ñu gën a am temps, mais heureusement ba mbër yëpp présenté wu nañ.
Macha allah.
Et li ci ëppoon solo mooy ñaari mbër yu mag yi ñu waxtaan, ñu déglu leen.
Ñu waxtaan.
Waaw, ñu waxtaan te Mor, ñaari mbër yu mag yi waxtaan nañ quoi, parce que bu ñu waxee làmb, làmb sport moo tax ñu koy wax.
Macha allah.
Te dañu war ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci plateau yi di wax ak mbër yi, bu ñuy waxtaan ak ñoom ñuy gën a accentuer waxtaan bi ci cadre sport. Loolu dina gën a évoluer liggéey bi. Te tey boo seetloo ñaari mbër yi waxtaan nañ début bi presque benn 30 minutes boo xamante ne sport kese lañu waxtaan. Waxtaan ci seen préparation, waxtaan ci seen wàccaay. Ci fin bi, waaw, ci fin bi après ñu daal di jóg, xam nga, yëngal ko.
Surtout yëngal.
Mais c'était super quoi dans l'ensemble. Sant nañ yàlla bu baax ba am na et jeex na ci jàmm quoi, alhamdulilah.
Yaa leen wàccee de.
Waaw.
Tey moom mais bala maa ñëw foofu si ñoom ñaar, mais Mbaye Gouy Gui ak Quench seen combat boobu daa mel ni daa am tension de.
Combat tension bu rëy, tension bu méttee ngi foofu noonu. Parce que Quench ni mu ko gisee muy wax ak Mbaye Gouy Gui rek, xam ni kooku am na lu mu bëgg a def quoi. Waaw, te Mbaye Gouy Gui am na wax bu mu wax Quench, xaw ma lan, ba Quench mer ba gis ci boppam ne ko baax na ba arbitre bi sifflé, Mbaye Gouy Gui ne ko awma lu ma wax ak yow, affaire yooyu.
Waaw. Bu kon la.
Waaw, mais xam nga combat bu neex la. Du Sané Serigne Ndiaye.
Doudou Sané Serigne Ndiaye.
Du Sané Serigne Ndiaye.
Te ñoom ñaar seen coow dafa yàgg.
Seen coow dafa yàgg, waxi mbapat da leen a yàgg boole, far ñu daje arène.
Waaw. Kon ñu daje arène.
Te mooy seen premier combat arène ñoom ñaar.
Ci combat arène, waaw.
Ñu daje, ñu soog a daje arène. Combat bu nara am technique la, mais du Sané Li ma koy wax, xeex bi muy xeex ak bi mu xeex ak Njaga Doole, xeex ko Garga 2, bu mu ko xeex ak Serigne Ndiaye. Muy dóor, waaw, dóorama dóor.
Waaw, parce que Serigne Ndiaye moom gën a nekk Serigne Ndiaye poids lourd, gën ko diis loxo.
Gën ko dis loxo, te Serigne Ndiaye am na technique de frappe. Te ci dóoral ma dóor mën nañ la cee sàcc. Waaw, mais Serigne Ndiaye nañ ko naag moom it ma koy wax ni ko na bàyyi xel ne adversaire bi muy bëree, bagage bu ko mën a daaneel ci 30 secondes mi ngi ci moom. Waaw, na bàyyi loolu xel. Combat bu neex a ngi noonu. Jacob Balde, Caatu Yoof, xiifante nañ.
Jacob Balde, Caatu Yoff.
Am na différence de taille. Caatu Yoof sut na ko, mais Jacob Balde sut ko taxul nga daan ko.
Déedéet.
Ku weddi laaj Albourek Bébé Saloum. Ndaa naanu bërekat la, te Jacob Balde li ma xaw a remarqué ci moom, Mor, mooy yokkute quoi.
Waaw, yokkute.
Physiquement yokku na. Caatu Yoof aussi yokku na masse bi.
Modou Mbacke, maa ngi lay bëggee.
Waaw, Modou Mbacke, ñu ngi koy siyaare bu baax. Maa ngi koy siyaare.
Ñu ngi koy ziar.
Caatu Yoof yokku na masse bi. Waaw, combat bu neex, combat boobu Caatu Yoof li ma koy wax, bu mu privilégié xeexam.
Ah oui, moom moo démb prend démb maa ngi koy laaj gars yi, ma leen Caat, est-ce que war na indi xeex si combat bi? War na
Bu mu ko privilégié de.
Hmm?
Bu mu ko privilégié de, néew ma ko bu mu xeex, mais bu mu doon privilège am, parce que bi muy bëre ak Caatu Yaraax daf ko bëggoon corriger. Te intelligence bi ci Caatu Yaraax yëpp a ngi ci Jacob Balde. Boole ci Jacob, boole ci gën a am doole. Waaw, Caatu Yoof su ma ko lu ma koy wax mooy combat bi na xam ni mi ngi bëre ji combat boo xamante ni lutte pure la laaj. Lutte pure la laaj. Boo mu xam ne mi ngi bëre ji combat boo xam dina am xeex, mais ci bëree koy jeexal.
Bëre koy jeexal, parce que Jacob li muy indi mooy approché ko Waa ji déclenché.
Xeexu la.
Waaw, moom loolu lay bëgg, loolu lay cherché ci kon.
Jacob bu la mënee lool lay xeex ak yow. Bu la mënee lool. Il est très intelligent parce que xam na mbër bi mu war a xeexal ak mbër bi mu dul xeexal. Bébé xoola Albouri ni loxo yi jotee. Albouri, gis nga ni mu def kanamu Jacob bi.
Waaw.
Est-ce que gis nga Jacob moom ci boppam mu woote fa xeex? Albouri rek ay xeex, mais Jacob day bëre ji.
Xam na ne loolu koy jeexal.
Te xam na ni loolu, parce que xam na ni combat bi loolu moo koy jeexal.
Bëre baa koy jeexal.
Waaw, Jacob bërekat la, na Caatu Yoof xam loolu te xam ni Jacob Balde fu mu ko jàpp mën na koo daan de. Gàkku doo bi mu ni muy waxee bu mu ko bëree qualifié.
Diggante ma Coly Faye 2.
Waaw, ni muy bëree nii bu mu ko waxee. Ni muy waxee nii bu mu ko bëree, bu ko bëree rek mën na koo yàqal ci combat am, parce que aussi Coly Faye waa bu ko fa Caatu daaw dafaal fekkee daan ko. Gàkku doo fekk ko fa daan ko. Pape Ndoye fekk ko fa daan ko, wala xaw ma lu xam nga.
Vraiment, Ada Fass fekk la fa daan la.
Ada Fass fekk la fa daan fa xam daan la, xam nga après day mujjee doon loo xam day
Parce que lamb moom dañ koy xoolaat quoi.
Te làmb dañ koy xoolaat.
Dañ koy xoolaat, dëgg la.
Te bokk ci écurie bu mag nekk ci dëkku làmb muy Thiaroye-sur-Mer. Waaw, ba pare ngay ànd ak xale yoo xamante ne nii ñi ngi bokk ci làmb. Coly Faye dafa war a concentré wu si boppam. Merci. Kan moo ko wax? Ba Dadi Bambis wax na dëgg.
Waaw.
Coly Faye dafa war a concentré wu ci boppam. Nekk ci boppam, entraîné ji, dem xool ba bu dee day ànd ak ñoom si tam mu dem ànd ak ñoom entraînement. Kenn terewul xaritoo ci sport. Waaw, kenn terewul xaritoo ci sport, mais nga nekk ci sa bopp, parce que li ngay ut moom la sa morom di ut. Li ngay ut la sa morom di ut, sa morom li muy ut moom ngay ut. Kon yow nekkal ci sa bopp nga góorgóorlu.
Rawatina nga nekk ci crise.
Rawatina nga nekk ci crise, sa ay waxuma la say moroom lay daan, mais say raq lay daan.
Ay sa rakk lay daan de, vraiment.
Raq lay daan, te yow ni nga mel ak sa taxawaay
Am di am ay combat yu baax sax, mais tey défaite yi mu tegle nii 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 vraiment.
Coly Faye numéro 2 dañ koo dugal sax ci journée, mais que su Coly Faye numéro 2 muy bëri grand combat rek, moom mu war a tuus, ñu war koo seetaan. Ma yow Mor Kase, loolu beneen affaire la. Ndaanaan dëgg ngi noonu.
Ndaanaan la de.
Bokk xale yi war a dekkal làmb foofu, na góorgóorlu ci boppam.
Mais message bi daal la war a dégg mooy na concentré wu si làmb.
Ci boppam, na concentré wu ci làmb. Gàkku 2 bu mu xeex comme ni mu xeexeek Bébé Diène ak ni mu xeexeek ñoom Pokola.
Voilà.
Na xeex, mais na xeex te bëri ji. Nga xam ni ki mu mujjee daan muy bullaal am na lu mu nduroog Coly Faye, mooy am nañ jàpp ci bëre. Te buñ jàppee ñàkkuñu ay pexe. Waaw, combat yu am solo am na fa, Dame Junior.
Dame Junior.
Nandi Fall.
Ndandi Fall.
Nandi Fall, Dame Junior da ko yoxosu quoi, da ko dugal ko.
Ci signature bi.
Waaw.
Nandi Fall, xam Nandi Fall suñu grand frère la, dafa grand bi dafa cool quoi. Dame Junior la def, Nandi Fall la jóge place am ñëw ci kanam Dame Junior di wax ak moom rek, Dame Junior jël benn poudre yooyu rek, poudre bu ko sëriñ bi jox rek, dóor ko Nandi Fall ci kanam teel rek, signature ba dàqe foofu, ñoom ñaar ñu xeex fa. C'est mu nekk affaire bu garaaw, combat bu neex. Nandi Fall xale yëpp daan nañ ko, moom tamit bu mu nangu Dame Junior daan ko.
Xale yëpp daan nañ ko de. Kii ko mujjee daan ñang baal.
Waaw, te Dame Junior kan la mujjee daan? Ama bu Yaraax.
Ama bu Yaraax la mujjee daan.
Waaw.
Te Dame Junior nag dafa muus nag, dafa technique.
Dafa technique, daa am pexe ci bëre, nante la.
Waaw.
Daa am pexe ci biir bëre, nante la. Waaw, combat yu neex ñi ngi fa, ñi ngi sunu kanam daal, combat yu am solo, mais daal lu ma la ci mën a wax mooy le 20 juillet Mor di nga gis làmb ju rëy, Siteu Balla Gaye.
Waaw. Mais en tout cas combat bi yow tamit ñu ngi la ciy féliciter parce que yow aussi combat yi passé yëpp yaa ngi innové quoi, comprendre nga? Waaw, yaa ngi innové, mais diggante Balla Gaye 2 Siteu, ñoom ñaar yow bi ñu dugg see, lan nga njëkk a constaté si ñoom ñaar, lan nga njëkk a jàngat, ban jàngat nga am si ñoom ñaar bi ñu njëkkee dugg si fekk la fa yow? Balla Gaye dugg nga xool ko, Siteu dugg si nga xool ko.
Siteu liggéey na de. Siteu liggéey na de. Siteu liggéey na de, wax dëgg Yàlla Siteu liggéey na. Li tax ma ni Siteu liggéey na mooy évoluer na par rapport ak combat bi mu bëree, bi mu mujjee bëree quoi, ci wàllu masse.
Moom Modou Lo.
Contre Modou Lo, waaw. Siteu bi tànk yi ma gis. Waaw, tànk yi ma gis, tànk yooyu am na doole de. Waaw, xam na nag ñoom dañoo muus, duñ wàññi seen tuba yi. Dañuy bàyyi tubéy bi mu yaatu. Doo gis tànk. Waaw, mais man mi tànk bi ma gis ci
Buñ toogee da ngay gis lépp.
Waaw, macha Allah, kooku liggéey na. Waaw, kooku liggéey na, macha Allah, liggéey na doole. Te ma wax ko nag, combat bi muy bëri nii, stratégie bi koy daan nekkul stratégie wu bi mu bëree ak Modou Lo. Déedéet, Balla Gaye kenn du bëree ak moom noonu. Waaw, Balla Gaye numéro 2 kenn du ñëw pour bëre taxaw pour ñëw ne ko dama lay.
Mais combat bi dinañ da ngay dugg si combat bi, mais Siteu ni mu abordé signature bi tey.
Baax na. Je suis d'accord. Parce que làmb rek la, sport kese la. Ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañ. Siteu fi mu génn yëpp baax na. Waaw, seul jafe-jafe biñ ci amoon mooy moom buggul woon wax ak Balla Gaye directement. Il fallait ñun ñu interroger ko pour moom mu wax, mais après à la fin il a compris que ñoom ñaar fallait ñu wax parce que Balla mi ngi wax ak moom.
Waaw, parce que Balla am lu mu ko laaj, mu ne ko waroo maa laaj.
Balla, waaw.
Donc loolu moo indi seen wax ñoom ñaar.
Loolu moo indi après ñoom ñaar seen wax.
Après mu am lu muy wax nga ne ko waxal ak moom.
Waaw. Ma ne ko waxal ak moom, bu loo yéen ñaar waxtaan leen. Après Balla Gaye tàmbali, ñoom ñaar ñu xam nga ci la waxtaan bi tàmbalee, ñu pousse déglu leen. Mais daal li ma ko ki li ki ma gis ci début bi, li ñuy waxtaan d'accord naa ci début bi, ci fin bi aussi moom ak Balla Gaye numéro 2 lañ fa def ci jàkkaarloo bi, d'accord naa. Waaw.
Mais biñ taxawee di wax ba Père Max ñëw ak Père kii nu mu tuddati, sunu père Pikine boobu.
Mbaye Diallo.
Mbaye Diallo ñëw. Instant boobu noonu yow foofu bu gars yi ñëwul woon moomoo foofu mbaa du dégénéré?
Non, du dégénéré parce que Balla Gaye numéro 2 du def moom ci xëy na mën na bañ a def ci làmb Alburax lu koy yàq. Siteu aussi tey ñëwul benn yoon wala seetluwuñ ci moom benn yoon fu mu toogee ngir ñu bëgg a yàq signature et tout. Ñoom ñaar dañuy wax tax parce que xam nga luy problème mu làmb moor. Nit ñi signé wul, nit ñi signé wul contrat. Moor, ñun waa làmb amuñu organisation, ñun waa làmb. Dañuy jóg suñu place ñëw taxaw ci digg géew bi. Pour ñun suñu problème yëpp mooy ñëw, il faut ñu dajaloo ci digg géew bi pour lépp lijjanti ko.
Waaw.
Et pourtant ñëpp mën nañ toog seen place bàyyi ñaari mbër yi taxaw wax, ñaari mbër yi ñooy wax. Mais jarul kenn di ñu jege si foofu, mais nit ñi ñoo bëgg ñëw bëgg dugg ci biir géew bi, te il suffit kenn dugg ci géew bi, affaire bi day
jaxasoo. Waaw.
Dañoo tàmm loolu te loolu baaxul. Ñu loolu mooy suñu problème ñun waa làmb, balaa am mbir di am ñëpp daje nañ ci biir géew bi. Waaw, loolu nag foofu pëccëxoo mënoon na fa am, mais heureusement y avait la sécurité.
Jafe xam nga policiers yi ñi ngi fa woon et ci saa si Siteu jóge na foofu mu taxawoon ñëw yéeg ci kaw scène bi, xam nga.
Waaw, créer benn, def benn ambiance pour calmer affaire bi.
Benn ambiance, waaw. Balla tamit reste fi mu toog, taxaw fi mu taxaw. Ba Siteu dem, après moom mu génn dem. Mais daal lu ci mën a am rek mooy Mor, mooy ñun waa làmb ñoo war a gën a yaru ci yenn moment yi. Waaw, ñun waa làmb ñoo war a gën a yaru ci moment yi. Balla Gaye 2.
Ñëwal, waaw.
Balla Gaye 2 liggéey na, mental bi baax na. Bëgguma monopoliser parole bi parce que gars yi ñi ngi toog bëgg a waxtaan. Ñun ñëpp ñu xam nga, mais Balla Gaye 2 liggéey na, mental bi baax na. Balla Gaye 2 bu fekkonte ne mental bi mu yor nii léegi mu yor léegi nii, bu yàgg la ko yoroon, kon làmb dépassé woon na fii, parce que moom ak Modou Lo ñooy ñaari mbër yi nga xamante ne ni dañuy nekk ay influence de trop ci làmb. Dañu nekk ay influence de trop ci làmb. Léegi ñoom mental bii nii mu am, gëm gi gis ni sport rek lañu war a doxale, sport rek lañu war a wax. Bu ko amoon bu yàgg kon làmb gën na évoluer. Mais ñu koy wax bu mu ci jógee na ci continuer. Wax dëgg Yàlla, li bokk na ci luy neexal làmb. Mais Mor, Siteu, gars yi ñu ngi wax waxu suspension bi. Man suspension bi ci biir jàkkaarloo bi lañ ma wane message buñ ma ne ma dañoo suspendre Siteu pour ay affaire de dopage.
Foofu lañ amagoo si dara lu la leer de ah.
Mënuguma cee wax dara.
Waaw, man mii man loolu laa wax gars yi sànq, ñu ngi ma si kii, mais dama ne leen comme que amaguñ si lu ñu leer, xëy na fii ak suba dinañ si gën a am lu leer. Mais daal en tout cas lu ma bëggoon man tey loolu laa wax, ma ne leen li ma bëggoon ñu waxtaanee ko mooy signature bi, comme que neex na. Te loolu moo nekkoon kii bi, nañu waxtaan si loolu quoi, comprendre nga.
Ñu waxtaan ci loolu, waaw. Suspension bi moom awma ci benn lenn lu ma leer vraiment.
Waaw, gars yi nag ñu ngi dugal affaire yi, comprendre nga, mais nag.
Waaw.
Waaw, loolu daal en tout cas mu ngi noonu, mais daal en tout cas mu
Ba waaw Mor, waaw.
Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax.
Waaw, incha Allah.
Di la féliciter.
Merci.
Xam nga, waaw, di la encourager.
Jaajëf Mor.
Parce que affaire yi tamit des fois xam nga di nga dégg lu nekk, mais yow moom daanaan nga quoi.
Ñoo far.
Waaw, comme li ma wax ak gars yi keroog rek bi sa taaw Sa Thiès ay leen xaa xamoo leen Sa Thiès ak moo Mbaye ñoom xamante nañ.
Mor, Modou Mbaye dem
Te même bu fekkoon xamante wuñ sax, moomoo du topp loolu quoi. Waaw, donc.
Non.
Waaw.
Mor.
Mu ngi noonu, waaw.
Modou Mbaye mënut a wàcc te posé wu ma ko question rek. Dama koy posé benn question. Am loo xam ne dama la koy ñaan, frère Modou Mbaye. Parce que xale nga. Te vraiment chaque jour booy toog di waxtaan, ay millions yi nit ñooy toog di la seetaan. Man daal dama lay ñaan benn affaire entre frères. Mooy dama bëgg di mbër yi bu seen yaram tàngatee ñuy signature, nga laal leen micro bi arrière. Ndax sànq dégg naa nga ne sama yaay nee na ma kat tere na moom pour ma dugg ci biir mbër yi.
Démb la woon, démb.
Xam nga lu tax mu tere la loolu? Man damay wax ak yow en tant que ku takkoon ngemb doon bëre. Parce que mbër yi bëri na si ñoo xam ne bu ñuy jóge seen kër yi di ñëw, ñii ay xabtal lan leen di jox. Ñii lu ne la ñuy takk, lu ne la ñuy lekk, lu ne la ñuy soccoo, lu ne la ñuy diwoo. Maam léeg-léeg nga gis mbër def la benn affaire ci biir sax, day dem ba toog ci saisam di réccu ne man maa def lii Modou Mbaye. Man biir na ma ne loolu dalay dal léeg-léeg yaag mbër.
Dëgg la.
Te mbër yi léeg-léeg ñu ñëw tàng tàng tongoor boo xam ne boo duggee seen biir rek mbër mën na la faa dóorub arrêt sax te du ko tey. Te yow société bi dalaa soxla ba ci kanam. Vraiment buñ sañoon image bi la ñuy gis si yow. Moo tax daal ñaan naa la bu mbëri seen yaram tàngatee rek laal leen micro bi ni arrière. Ndax yow jàmbaar nga quoi, vraiment xale nga mais jàmbaar.
Bu neexee Yàlla. Amul ragal, yow borom baax nga.
Loolu daal maa ngi
Dinaa ko def. Dinaa ko def.
Waaw, ndax mbëri dafa bëri ay dof de.
Daa bari ay borom doole. Léegi question bi lan la?
Question bi mooy bugguma ko woon sax laa, ndax damay bañ moo tere ma ko, ndax li ñuy dégg ci Siteu nii ñu naan dañ koo aj ak yooyu, ndax dëgg la?
Waaw, non, loolu suba, loolu moom suba wala bu ma coupé woon léegi ut ci information du gàtt ñëw laaj ko wax la.
Waaw, defal loolu.
Modou.
Waaw.
Ñu ngi ñaan Yàlla bu mu am kon.
Ma ne ko defal loolu moom.
Mor, maa ngi siyaar Momo.
Mais bëggee naa la bu baax Alaaji Momo, nuyul ma ajartu wurus.
Dina ko dégg bu baax a baax a baax.
Soxna soosu nga xam ne jàmbaar la. Yaay Fall.
Maa ngi maa ngi bëggee.
Momo
Maa ngi bëggee Baba, maa ngi lay kontaanee.
Moom moo yënga, ñu ngi lay félicité, ñu ngi lay félicité bu baax.